Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Oustaz TV, mbokki Axiru Zaman, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Damay ñëw rek di jéggalu tey, di jéggalu ndax ñaari émission yi weesu yëpp ànduñ ceeg yéen, muy Axiru Zaman bi. Li ko waral nag mooy lu mel ne li ñu nekk tey. Mu toll nii 17 heures moo jot ci waxtu yu may def vidéo bi nii. Maa ngi fii ci buntu Walfadjri, nu invité nu fi tey alxames. Ñi ngi xëy nekk DTV ci émission Dénkaane. Ba nu fa jógee, ñu ngi ñu invité Malikia TV. Léegi lañ pare émission, jubal si fii Walfadjri, ñu invité nu ci diine ak jamono. Lu mel ne lii ak yeneen yu nu mel. Alxames ji weesu ñu amoon dëj suñu nijaay ju faatu fële ca Kaolack, ñu demoon fa. Moo sababoon defuñu ak yéen Aaxiru Zaman. Waaye tey jii lañ bëggoon ànd ak yéen ci Aaxiru Zaman bi, waaye lu mel nii moo ñu gaar ci ay xat-xat ba duñ ci mën a ànd ak yéen. Te bu nu noppee fii ci Walfadjri, ñu ngi war a dem waajali burdu ba, tabarakallahu. Ba tax na ñu ngi ciy jéggal bu baax. Tey ñu ngi bëggoon a ànd ak yéen, ndokkelante ak yéen ci weer wi, di weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit profitoo ci delloo siwaat tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey. Loolu tem la boo xam ne danañ ci dikk, tagg Yonent bi démb ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey. Li tax thème boobu noonu la ñu bëgg cee ñëw mooy gis ngeen ay vidéo yu bari léegi yuy tasaaroo, ñu nekk ci ay tànt wala ñu nekk ci daayira wala ñu nekk ci foo xam ne ngénte la ak yu ni mel ne dañuy tagg Yonent bi. Nga gis anam gu ñaaw gu fay am, am pecci góor ñu ne dañuy tagg Yonent bi, nekk ca biir jigéen ña, seen greffage di daanu, jigéen ña ñëw di selfie ak ñoom, ñu leen di wëy place bi ñu waroon a wëyee Yonent bi, ne ay tàggkatu Yonent bi lañ. Léegi ñu soppeeku nekk ay tàggkatu ay jigéen ñuy def ay mariage ak ay jigéen ñuy def ngénte ci anam yu ñaaw nag, muy lu ruslu. Yéen ñiy wax ne da ngeen tagg Yonent bi, am leen kersa. Yéen ñi wax ne da ngeen a tagg Yonent bi, rus leen Yàlla. Yéen ñi wax ne da ngeen di tagg Yonent bi, bàyyi leen xel ki ngeen di tagg. Tagg Yonent bi sunna la. Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel la. Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la. Ca jamono Yonent bi la dooroon, saxaaba yi doon ko tagg. Dégg ngeen turu Xasan ibnu Thabit, dégg ngeen turu Kaab ibnu Zuhayr. Ku ci nekk ci ñoom da daan tagg Yonent bi, te incha Allah danañ ci dikk. Ba ci sunu réew mi, mag ñi fi nekk ñëpp bind ci Yonent bi, amul kenn ku mag ñi fi nekk ñëpp te bind, amul ku ci bind lu tagg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti Ibnul Muhayyib la jël téeréem ba woyaat ko, tuddee ko Safinatu Saada. Cheikh Alhaaj Malik lim bind ci Yonent bi kenn xamul nu mu toll. Cheikh Ahmadou Bamba lim bind ci Yonent bi kenn xamul nu mu toll. Cheikh Alhaaj Ibrahima Niass Baye, Cheikh Alhaaji Mouhamed Niass di maam Khalifa, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba mag ñëwoon ci réew mi ñëpp. Ku ci nekk ay xasidaam mi ngi fi yu mu bind jëmee ko ci Yonent bi. Cheikh Saadu Abibul du Cheikh Mouhamadul Fadal, borom innal muraada min ijaadil xalqi li ijaadu ahmada li fatqi ratqi. Mag ñooñu démb bindoon, am na ay borom baat yu neex yu Yàlla tàggat seen baat, ñu koy wëy ba tey jii. Am na ñoo xam ne ñi ngi teg seen tànk fa ko mag ñi tegoon, ci sellal ko, ci moytu cee dugal lu ci bokkul. Waaye nag dafa am ñoo xam ne ay musiciens yu ratale na, ñoo xam ne xëy na dañoo bëgg na uti ndënd ki guitare ak yu ni mel, jàppandiwul ci ñoom, ñu ñëw jël seeni gémmiñ. Da ngay gis ñu toog ci tànt mel ne ko yor orchestre, ay tàggkatu Yonent bi ñu soppeeku nekki mbalaxkat, kii yor gémmiñam nga fële di tulli, kee di reggae, kee di tàgg Yonent bi di def yu kenn xamul. Yooyu nag lu ñaaw la, lu ruslu la. Ngalawaay yéen ñi tàgg Yonent bi, rus leen Yàlla. Kenn du ko ci def nag ba am mujj gu rafet, ndax foyee jaamu Yàlla la. Moo waxaat ko, tàgg Yonent bi sunna la, jaamu Yàlla la. Cheikh Al Hadj Malick bi mu jógee di ko bëgg a tagg, dane narumu sanaa al Mustafa baadama ata sanaun min al haadi alayhi jamilu. Man Alaaji Malick damaa ngi jéem pour tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma ne damay jéem mooy tagg koo xam ne Yàllaa ko njëkk a tagg. Su ma ne dama koy tagg, jéem rek laa man, dama koy jéem a tagg, waaye mënuma ko tagg. Ñii de xam nañ dayoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii de duñu fooyee tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi ñëw nag ci ginnaaw ñi jiitu woon démb, mbay doon de tagg na Yonent bi ba génn ci bàmmeel, kenn jamu ko ci dugg ci yu mel nii, nekk ci tànt mel ne kuy rege, ak ñeneen ñu ma mën a tudd ñu bari ci biir réew mi di ay mag ñu fi nekkoon. Babacar Thiam ca Kaolack daan na yëkkati xasiida maam Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, mosul dugg ci yu mel nii. Baye Abdoulaye Niang ca Touba daan na yëkkati xasiida Serigne Touba yi, mosul a dugg ci yu mel nii. Waaye tey ñu ci bari nekk ci tànt yi mel ne kuy rege.
Mel ne kuy mband nekk, bëgg a nekk ay mbandkat, bëgg a nekk ay taaxuraankat. Loolu dafa ruslu, dafa ñaaw lool, te dara yóbbeewu leen ko rek lu dul bëgg a topp bànneexu bakkanu ñenn, rawatina yenn jigéen ñi nga xam ne mii na dem soirée, bëgg a jël soirée yi soppi ko, tant yi bëgg ko soppi ay soirée. Xam nga léegi bu njëkk wéykat moo daan ñëw tànn ay xasiida wéy ko, wéy yu jaar yoon, ñi ci seen xol sedd ñu yëkkati wërsëg jox ko ko mu leew ko doom. Waaye léegi bu demee ba nga xam ne nii kuy tàgg yenent bi dafa mel ne benn dijje bu nekk ci rajo, jigéen ñi ñooy ñëw naan la may ñu wëy sàngam, may ñu saaba yaa ngi, waaw, may nu saaba yaa ngi, may nu saaba yaa ngi, mel na kuy woo ab dijje ci rajo naan ko may ma son sàngam. Loolu ñaaw na te ruslu na, ñaaw na te ruslu na. Ba tax na ragal leen Yàlla, yéen ñi wax ne da ngeen di tàgg yenent bi, sellal leen li ngeen di def. Cheikh El Hadj Malick la moo waxoon ne lenn li yor sa ndënd di tëgg ñu lay fay, nee na moo gën ngay profitoo ci diine di ci dund ci anam gu mel nii. Nee na dem di tëgg ñu lay fay sax ko gën. Am na ñoo xam ne musiciens yi li ñu nekk li mu xaraam xaraam moo gën ñoom la ñu nekk, ndax ñoom xam nañ ne la ñu nekk dafa xaraam. Yow miy woote woon li nga nekk dafa dagan, ñëw yor sa baat jël ay xasiida mag yu ñu woy di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd Yàlla, nga dem di ko woy ci ay jigéen ñuy fecc, ay góor ñu sàggan di pàkkar ñi, di pàkkar ñi laa wax. Lu ñaaw la te rusul la. Incha Allah danañ ci dikk, danañ ci dikk, indi vidéo yëpp tegal leen ko, waaye indi tamit démb ña tàggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mag ñi niñ tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tey ñi nga xam ne ni tey ay tàggkatu Yonent bi yu soppeeku ay mbandkat la, mbandkat la noo ki mbalaxkat ak i regekat ak i taaxuraankat. Loolu kese lañ leen mën a tuddee. Danañ ci dikk bu soobee Yàlla. Waaye di ndokkelaan ñëpp ci weeru sang bu tedd bii di sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu yokk sunu cofeel ci moom, ñaan Yàlla mu boole nu ca ñami bég ci ñoom, ñu nit Yàlla defal nu ñuy wéy di bég ci moom. Di leen sant, di leen gërëm, di jéggaluwaat bu baax a baax incha Allahu taala. Xam naa it ñaari alxames yi ñëw ci kanam noo ngi seenuwaat yeneen i ngànt, ndax ñi ngi war a génn génn bu ndaw rek incha Allahu taala, di ci sàkku ñaan. Waaye danañu dellusiwaat comme nañ ko baaxoo di àndeek yéen ci aaxiru zaman bi. Di leen sant, di leen gërëm, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.